Sallallahu ala Muhammad. Bala ngay xam doole sallallahu ala Muhammad dëgg-dëgg, nga dem ba jaaxle ba jaaxle ba yaakaar na lii du sotti. Wallaahi nga jàpp ba sell, def istixfaar 621, sallallahu ala Muhammad 621. Code bi bëgguma ko woon a génnee sax ci salaatu ala nabi muy sallallahu ala Muhammad, ndax code bi boo koy def sunu borom mooy ñëwal boppam, li nga ko ñaan mu defal la ko, waaye ba pare daf lay aar. Looloo tax man toujours yenn sëriñ si nekk si kii bi TikTok bi di ma attaqué, ma naan leen ku bëgg ma jox la sama turu ndey ak sama turu baay, man ku Yàlla bind si kaw suuf ragaluma la, kun fa yakun laa wéeru. Sallallahu ala Muhammad. Amul lu may tiit, lépp luy secret boo xam ne day jariñ dinaa ko jox nit ñi àddee yenente bi, ñëpp mën a jariñoo, ndax ñun suñu amour si yenente bi dafa leer. Kon nag ñëpp danañ texe si leeru sallallahu ala Muhammad 621 sallallahu ala Muhammad. Wallahi lu aajo rëy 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 rëy, lu problème garaaw garaaw, 621 sallallahu ala Muhammad daf koy dindi. Bi ma siy joxe nag mooy istixfaar 621, astaxfirullaha 621, sallallahu ala Muhammad 621. Boo ko defee toogal rek di seetaan, waaye nag toujours sarax bi rek mboq ak ceeb, loo si mën a génne liibar kilo lépp baax na, jox ko ku nekk si yoon di dem, sa mbir yëpp suñu borom defar.